Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Génn bu baax fàttali askan bi àndandoo groupe Bennoo Bokk Fen, Bennoo Bokk Tas Yaakaar, Bennoo Bokk Rey, Bennoo Bokk Tëj, Bennoo ku ma am ndey ku ma am ndey, Bennoo Bokk Justice, Bennoo Bokk Njublang, Bennoo Bokk Valeur, Bennoo Bokk Sàcc. Ñooñu dañu la war a fàttali yu bon yi ñuy liggéey ci réew mi ak suñu doom yi ñu rey ci réew mi ak ku ma am ndey comme la di ko fàttali askan bi, xam ne ñii jaruñu wooteel. Bennoo Bokk ànd ak lal fi diine góor jigéen yooyu ñëpp nañ leen weer, toroxal leen. Voilà. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di nuyu ñëpp nag. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar, di kontaan ci yéen, dem ci yéen mbégte. Ñuy dégloo tey xel ba ñu dégloo xol. Te ngeen xam ne nag live yi campagne la. Live na ngeen ko tas ci groupe yeeg yëpp, def ko statut yëpp muy campagne, parce que man damay campagne muy daaneel Macky Sall ci laay dox, parce que gisuñu ci nguur gi, gisuñu ci suñu bopp, te loo gisul si bopp cu ne yëglu ko. Waaw, commencé nañ campagne bi, nañ ko yàlla nañ ko commencé ci bisimilah ci waa Yewwi Askan Wi, yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Kon beneen bi mooy yàlla nañu Yàlla defal jàmm askanu Sénégal, diaspora bi, immigré yi. Ousmane Sonko suñu leader, Yàlla sàmm ko, aar ko, muccal ko ci gàtt fan ak deegu ñaaw, muccal ko ci noonu ak cat ak làmmiñ seytaan ko xam ne xam te Yàlla làq ko fi yàq yeggul. Te Yàlla na ko Yàlla may 2022 ensemble bi ni ko Macky Sall xañee woon impôt domaine, Yàlla jox ko ensemble bi, mu ñëwaat di ko xeex ci ensemble bi, Yàlla jox ko maire bi. Yàlla na Yàlla weddi Macky Sall, jël Ousmane Sonko dugal ko ci biir palais bi ci barke leeru Alxuraan barke Rabbul Kaaba. Yàlla na Yàlla ànd ak Ousmane Sonko fu mu jublu, Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Macky Sall yàlla na ko Yàlla xalak, toroxal ko ak àndandoo ak waa këram, tas yaakaaram, tas gouvernement am, tas ensemble am, tas palais am. Yàlla na Yàlla tas yaakaaram, campagne am yàlla na ko ci Yàlla toroxal. Waa di leen wax ni leen bu leen fàtte ni dañuy doog a campagne, di doog a door. Pape Dianko, bu leen fàtte ni mu ngi biir ensemble département Foundiougne, moom moo taxaw biir ensemble ne député Macky Sall laa, Macky Sall laa àndal, lu mu woote waaw, lu mu wootewul déedéet. Kon waa Foundiougne nañ préparé folli kooku te xam ni député Macky Sall yi, député bañ nañ ko ba ni député Macky Sall. Am na député tamit boo xam ne carrément dafa taxaw ne carrément xam nga ma bu baax, boo ma toppee nañ dem ci biti ma yor sama jaasi. Ana député ak jaasi moo tax wane nañ ko, ñu ngi rey, ñu ngi dóor, ñu ngi tëj, ñu ngi poisonné. Mën nañ seen liggéey loolu nag, waaye nañ xam ne Yàlla leen ëpp doole. Beneen bi am na ñu ma dégg vocal yeeg mi ngi daw ak ñuy wax ñu ne Macky Sall dafa bëgg indi fi attentat. Attentat boobu muy indi fii nag, yàlla na ko Yàlla këpp ci kawam. Macky Sall dafa bëgg def faux coup d'état, parce que Macky Sall xam na ni daanu na, torox na. Faux coup d'état la bëgg teg xel nit ñi, na ko ñëpp siwal. Macky Sall lépp lu mu bëgg def Yàlla àndul ak moom. Macky Sall lépp lu mu bëgg def ci sutura Yàlla xawi suturaam. Kon Macky Sall Yàlla àndul ak moom. Ñaata ñaata? Kon sama gaay, na ngeen xam loolu. May leen ma tuuti. Am na fu leen Yàlla weerati. Pap waa ji Pastef ñu naan dafa dee, ñu toogaat ba mu neex naan dafa daw ak hôpital ak nangam ak nangam, te dañ ko arrêté woon ci problème de manifestation bi, ah mu daanu malaise. Léegi nee nañ dafa feebar, ñu toog ba mu neex leen tàgge ko, wëlbati ko naan dafa daw. Ñii ni leen Yàlla di weeree sax xamuñu ko. Li may wax chaque jour, du doom yëpp ñuroo mbooto, du doom yëpp ñuroo soru roggamte ko. Ay am na ñoo xam ne Yàlla leen sa sàqal boppam, garanti leen, boo leen bëgg a faagaagal Yàlla weer la, toroxal la. Waaye yaakaar naa ne nag ku jël doomu aadama yi di rey ak rendi, yow ku bëgg Pastef nga ne danga koy sàqal pexe, ku défendre Ousmane Sonko nga ne danga koy rey, ku jege Ousmane Sonko di ko wax lu baax nga ne danga koy tëj. Macky Sall, te ngaa seet Yàlla. Macky Sall, maa ngi lay dénk ragal Yàlla ak gëm Yàlla. Xam naa ne nag mënul nekk parce que gëmoo Yàlla. Li nga gëm mooy fétiche ak xool ku la neexul ci àddina nga rey ko. Waaye am na ñoo xam ne kenn du leen rey, mënoo mus mucc ba rey leen, parce que Yàlla sàqul nga doon seen malaakal mawti.
Loolu moom nga xam ko te bàyyi ko xel mu leer, parce que bul fàtte nag, ku weddi Yàlla am na ku gëm Yàlla ca wet gi mu jaral ko. Lekk du naan ndax sàbbal suñu borom, du lekk du naan ndax lottu di tudd Yàlla. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Am na ñoo xam ne boo leen songee torox, boo leen songee daanu. Loolu moom na ngeen ko bàyyi xel, parce que ku weddi Ousmane Sonko mii ngeen ne da ngeen ko bëgg toroxal te Yàlla toroxalu ko, da ngeen di sonn. Am na ñoo xam ne boo leen bëggee toroxal, yow yaay torox. Fu mu toll nii nag, campagne bi dama leen a xamal ni leen gis nga ñi nekk xaju balcon yu Macky Sall yi nekk ci rajo bi di wax, xam nga pour lan la? Dem leen ci télé yi ngeen wax, ñun ñu dem campagne yi pour ngeen perte mémoire loo waa Pastef. Non, non, ñooñu mënuñoo perte mémoire, parce que ku tàmm lu bon di réciter lu bon, lu bon rek ngay wax. Ñun nag dañu tàmm di wër lu baax, di yee suñuy askan, di leen feeñal, di feeñal sàcc yi. Léegi nag xam nga sàcc buy sàcc day naxasaale. Looloo dal waa APR, parce que bu ñu nekkee di campagne di feeñal seen sàcc yi, ñoom ñu ngi ci télé yi di xastante pour ñu bàyyi leen xel ba ñu déglu ñee. Ñii lii mooy seen campagne yu salte. Waa APR ñetti campagne la ñu yor. Ñetti campagne yi mooy bu ñu la jul kaso, rey la, wala ñu poisonné la, wala dox ci complot. Sénégal nag léegi yeewu nañ ci loolu. Gaston Mbengue, yaa ngi taxaw di ŋàññi Ousmane Sonko te yaa ngi yor lu ne weng sa xetu ngeen ba xasaw xunn ba kenn du la jege. Ama Baldé mi nga ameel 15 millions, avance ko 5 millions. Ama Baldé kenn mësu ko dégg ci waxu caaxaan, kenn mësu ko dégg ci muy weer nit, kenn mësu ko dégg muy wax lu dul dëgg. Xale bu am jom la, xale bu am fulla ak fayda. Génn na nee na carrément yow 15 millions nga jox ko 5 millions, avocat am teew na, ndax nag sàcc boo gis fenkat la. Te yow Gaston ku mën a fen nga, sa gémmiñ bii ku mën a fen nga. Ne Ama Baldé am 5 millions yi, dama bëgg nga suturaal ma, bu ma Sàmba yëg, bu ma Demba yëg. Nga dem ba ci biir, moo tax man leen bàyyi leen Sonko. Doom joo xamul fu mu juddoo, bu ko jéem a galgal dangay torox. Yow Gaston, yow golo mbaam Gaston Mbengue, ku teg mbaam teg la. Yow Gaston, mbaam ba la ñuy jël bala fa, ndax yow ñëpp la siixu. Nee nañ ko bon jaan du ko bëgg, xaj du ko bëgg, mbaam du ko bëgg, golo du ko bëgg, hypocrite du ko bëgg, dara du la bëgg, ndax Yàlla moo la alak, moo la sëlëx. Ama Baldé nee na sarax na la 10 millions yi ci xol bu sedd guy, ndax koo ñee nag doo ko fay. Yow gis nga, yow Gaston, nga dem jël sacrifice, dem jël njabarkat yi wala féticheurs yi, dem fay leen 20 millions moo la gënal yow nga fay bor 500 000, parce que loolu nga gëm. Yow Gaston Mbengue, yow Gaston Mbengue, amal nga Ama Baldé 15 millions, naan ko suturaal ma, nga avance ko 5 millions yi ne ko suturaal ma. Ama Baldé nee na sarax na la ko, moo la gën juddu, gën la ci lépp, gën la suur, gën la doylu, gën la gore. Nee na sarax na la ko, demal def ko ci sa fétiche yi nga tàmm di def, di toroxal mbër yi. Gaston, yaa ñàkk jom, yaa bon. Ku teg mbaam teg Gaston, mbaam ba la ñuy jël yóbbu. Gaston kenn soxlawu ko. Naan def naa fi lu Ousmane Sonko deful naa. Waaw, parce que Ousmane Sonko jom ma di sàcc. Ousmane Sonko li ngeen ko xeexee mooy yéen ay sàcc ngeen, nguur gu ñëw ngeen àndandoo moom di sàcc. Moom xamul sàcc, du vayu, du bandi, du doomu caga, du doomu vayu, du doomu xastantekat. Xaw ma ana góoru wagara bak toog ci ay télé di xastante. Góoru wagara bak, góoru toor buy woddu sër di taq fer rek ko koy def. Parce que da ngeen a lekk alalu fen, foog ngeen génn ci balcon yi di fen, di wow ni xaj. Ndax ci loolu ngeen dund, dundal seen njaboot, moo tax seen njaboot di taxawaalu ci baar yeeg casino yi ak di sàcc seen xaalis yi, parce que ci loolu nañ judd, ci loolu nañ yaru. Muy bu góor bi talul yar ji njabootam, bu jigéen bi talul yar njabootam. Faux coup d'état. Macky Sall, bu fekkee da nga def Sénégal lu bon, lebal Sénégal lu bon, nga ni yow da ngay noppal sa bopp. Billaahi wallahi wa rabbul kaaba, Macky Sall ku la ko wax day fen. Macky Sall, dem bu ñaaw ngay dem. Xaw ma nag demu ci biir suuf, xaw ma demu ci kaw suuf di ñàlli di daw, mais dem bu ñaaw ngay dem. Ku la wax dem bu rafet ngay dem, waxul dëgg, day fen. Macky Sall mënoo ko gëm ndax jàngoo Alxuraan, xooloo Alxuraan, xooloo nettali yonent yi. Billaahi wallahi tallahi, Macky Sall, Loo xamante ni da nga ko bëgg a daw di ko mosu bañ ko naan, mais di nga ko naan te doo am ko la ko naan le.
Net Bi TV.
Lu moom muy leer, muy leer, muy leer de. Ku leen ne la di nga noppale ko ci jàmm, waxul dëgg. Daa bëgg lu ma la bëggale ak bëgg sa xaalis. Te nag li ma lay xamal mooy Macky Sall, gis nga ki lay wor toroxal la, mi ngi sa biir palais, yaa ngi koy dundal, di ko jox mu lekk, di ko jox mu naan. Lu leer laa la wax te moo lay wor. Xam nga Firawna dana rey doomi góor yi, ndax bañ ne ko at bii ki lay doon ci at bii lay judd, muy rey doom yu góor yëpp, ba doom bu góor bi dugg ci biir paleem Muy woo yaayam di ko fay, di ko nàmpal, muy yonent Yàlla Moussa ba mu folli ko tey. La lay folli chaque jour da lay réer, doo ko mënal dara, parce que Yàlla mooy koy remplacer, parce que nguur Yàlla moo koy joxe. Yow nit boo ne da ngay weddi ne kii moo la war a remplacer, Yàlla ne la yow xaar ma foofu rek, defal loola neex ma seetaan la, boo paree ma toroxal la ci kanamu jaar. Ngeen bàyyi ko xel, parce que nag du ngeen ko mën a gëm, parce que jàngu leen Alxuraan, da ngeen jël Alxuraan sànni ko fële, jël xërëm ak njabar teg, waaye Yàlla dina leen toroxal digg ba ci gunar kan. Loolu ngeen bàyyi ko xel. Waaw, li may wax mooy képp ku wooteel ku dul Yewwi Askan bi Wallu, wooteel nga góor jigéen. Sa doom bu ñu ko xëyee ñëw jël yóbbu sacrifice, yaa ko def. Sa doom bu takkee fer ne papa yow laa nopp, yaa ko def. Sa doom bu takkee fer ne papa sama jëkkër man Issa Moodu day ñëw aye si, yaa ko def. Waa dama ni campagne bi Sénégal nu mu xiifee, xoola xaru tabaski ren, ñu bari reyu ñu xar, ñu bari reyu ñu xar ci gouvernement Macky Sall. Macky Sall lii la xalaatoon. Gis nga xiifal Sénégal yi, Macky Sall da ko programmé pour xiifal ñu, toroxal ñu, pour lu mu wax rek ñu def ko, mu toog toogum buur def ñu jaam ñun. Macky Sall gis nga bu ngeen fi toogoon dina dem ba jël, ngeen koy gis ci palais bi ay nit ñu ñuul ñëw di ngembu, di ngembu sol silettement sukk di raxasal Macky Sall ay tànkam. Te billaay wallaay tallaahi bu ngeen bu fi toogoon ba ca kanam noonu lay loolu ngeen gis ci biir palais bi. Parce que Macky Sall mënul gëm ne Sénégalais yi dañu war a traîner nii, déedéet. Macky Sall li mu gëm mooy Sénégalais yi dañ ko war a raamal di ko sàbbal comme Yàlla daal. Allahu akbar. Macky Sall li mu bëgg def Sénégal, toogum buur di toroxal Sénégal yi benn par benn, ku mu xool neexoo ko wala nga wax dëgg rek mu woo la rey la, wala mu ne dem leen jëlee ma ko rey. Ay Yàlla sàkk na koo xam ne doomu aadama du ko rey. Yàlla ku ci ne am na koo xam ne malaakal mawti moo lay jël si, am na ñoo xam ne doomu aadama du leen rey mukk, jamais de la vie, parce que liggéeyal ñu suñu borom leen doomu aadama di toroxale di leen rey. Non non, moo tax liggéeyal suñu borom rek a wóor, gëm Yàlla rek a wóor, jox sa lépp Yàlla moo wóor. Yàlla nee na ñaar laa leen sant man Yàlla, boo ma gëmee man Yàlla, soo àndee xolu muñ, man maa lay sàmmal sama bopp, lépp lu lay lor ak lépp luy daw si sa ko di la lor maa koy falang. Ñu bàyyi ko xel, Yàlla nee na ñaar la ñu dénk ñun doomu aadama: gëm ma, taw xiital ma, nga gëm ma te bu ma jaawale kenn, bu ma boole kenn. Beneen bi mooy nga am xolu muñ. Man Yàlla boo ko defee, lépp luy daw si ak fu mu mënti jóge, lu mu mënti toll di la ñëw lor, man maa koy fëlang, man suñu borom. Allahu akbar. Yal nañu Yàlla xel ci gëm Yàlla ak xolu muñ. Ñaar yi fondement diine gi, ñaar yi mooy fondement l'islam, ñaar ñi mooy fondement gëm Yàlla. Te lii la ñu Yàlla dénk, te lu oyof la, lu oyof la ci ku bëgg Yàlla nag, waaye lu oyof la ku topp, lu diis la ci ku topp Iblis. Waa léegi da ngeen di xool tabaski bi, ñu bari tabaski bi, xale yu bari solo ñu yëre, ñu bari seen bàyyi rus nañoo génn baalu ji ak, parce que lan seen tëj seen doom yi, amuñu lu ñu lekk te rey ñu xar te bëgguñu ko leen xamal ndax dañu sax ci gor. Te gis nga ñooñu tey jii Macky Sall bu leen fekk ji woon jox leen xaar duñ ko laal, Yàlla xam na ko. Gor ñaa ngi fi ba tey. Macky Sall bu yaakaar yi day xiifal nit ñi am li mu bëgg, waxul dëgg. Gor ñaa ngi fi ba tey, loo leen xiifal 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 duñu la topp, jamais de la vie. Te na ngeen bàyyi xel, Macky Sall robinet yi muy tëj moo ko def exprès pour seet yi nga xam ne oto yi, oto ndox yi wër di maye ndox, ay fétiche la ciy def, mais fétiche yi yëpp Yàlla da koy toj. Ma ne sama gars yi jullit yi, jàngaleen 18 suratul Yaasin, ngeen ñaan ci lu ngeen bëgg ci Macky Sall, Yàlla da leen koy defal incha Allah. Moo ko def exprès di tëj robinet yi di fa jaarale ay fétiche am. Te gis nga képp ku jël xaru Macky Sall ci tabaski bi passé, na nga xam ne fétiche na la, sacrifice na la bu yàgg, lu la dal yaa xam. Parce que Sénégal am na ñoo xamante ne ba tey ànduñu ak seen ngor, pour ñoom bu ñu xiifee rek tàggale ko noonu seen sago, pour ñoom bu ñu xiifee rek tàggale ko noonu seen ngor. Mais ana Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, 3 weer ci du tàq këram te kenn du ko xam. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dara yóbbu ko, 3 weer ci du tàq këram te dara kenn du ko xam, te ñun ci moom la ñuy roy. Tey jii man wallahi billahi wallahi Macky Sall bu ma reyul woon xar, Macky Sall indil ma xar, ma ne ko doy na sëkk, bañ a rey ma ko, doy na sëkk. Parce que alalu Macky Sall ku ko lekk sa tawxiit yàqu na, ku ko lekk sa taquwaa yàqu na, ku ko lekk sa insaan yàqu na. Yal na ñu Yàlla may tawxiit, insaan, taqwa. Macky Sall ku lekk alalam sa loolu yëpp a yàqu, sa jaamu Yàlla day yàqu. Moo tax gëm Yàlla maandu dafa baax. Macky Sall nee na dañu bëgg, am na ñu wax ne Macky Sall dafa bëgg def attentat, jiñ ko waa Pastef. Macky Sall weeru nga. Macky Sall lépp looy def di ko waxtaane, ña ngi koy waxtaane, ñoo koy waxee. Ba pare encore def faux coup d'état, Faux coup d'état jiñ ko waa Pastef. Général Moussa Fall, yal na la Yàlla xalak li ngeen di préparé. Philippe Antoine Abdoulaye Diome, yal na leen Yàlla xalak. Maître Dior Diagne, Macky Sall, Aliou Sall, dama ko bëgg waaye Sall, Farba Ngom, yal na leen Yàlla toroxal. Gis ngeen, ma wax leen tey ñoom Farba Ngom ak Macky Sall. Xam nga lu tax? Gis ngeen Macky Sall, ma fàttali leen, parce que tey li ma war a laaj dafa bari te dama ko bind te xam naa ne yëpp dama ko mën a wax tey. Gis ngeen Macky Sall, li tax mu dem ba ca jumaa ja naan bu ma kenn indil problème campagne yi, waaw, bu ngeen xeex, bu ngeen xulo, bu kenn indi, ku nekk nañ ko bàyyi ko mu campagne normal, mu campagne normal, mu campagne normal. Loolu ngistal la. Wax jooju dëgguwul ci moom, ngistal la. Maanaam Macky Sall mooy ki nga xam ne bu toogee ak sëriñ si wala bu toogee ak élimaan yi da leen di nax, bu duggee ci askan bi toroxal leen, jiñ ko waa Pastef. Gis nga li mu ne nii, bu leen xeex, bu leen ma yàqal ak nangam ak nangam, ku nekk na nga meeting. Déedéet, xolam attanu loolu. Ni kanam gu ñuulee, xol bee ko raw. Dafay ñuy askan bi. Buggul kenn campagne ci jàmm, nekkul ci xol bi, génnul ci làmmiñ bi. Buggul kenn campagne ci jàmm. Macky Sall li mu xam mooy fitna, dóor, rey rek la xam, tëj, dóor, rey, tëj, poisonné. Lii la Macky Sall xam. Waaye lépp dina këpp ci kawam, incha Allah. Campagne yi pour ëllëg, ñoom dañuy fay ay nit ne toppal leen ma waa Pastef, wala fay ay nit ne xeex leen ak askan bi, bu ko defee ma jiñ ko waa Pastef, parce que man woote naa jàmm, parce que man woote naa jàmm. Mais nag heureusement ñëpp xam nañ Macky Sall, xam nañ jaxase yi muy jaxase. Dem na ci xeet, faale wuñ ko. Dem na ci jaxase xeet, faale wuñ ko. Dem na ci jaxase xeet, faale wuñ ko. Dem na ci wax lu bon yu ne, faale wuñu ko pour jaxase askan.
Net Bi TV.
Kenn faale wu ko. Macky Sall moo koy nga xam day indi nii wax jàmm ci kaw, xoolal ci suuf di la toroxal. Léegi nag askan bi heureusement ñëpp xam nañ ko. Loolu nag bu ñu ko may kenn di campagne yi ñu koy yàqal, bu ñu ko may kenn, jël leen seen matuwaay, bu ñu ko may kenn. Ay bandi lañ, ay vayu lañu. Li ñu naan cooki cooki chef de bande cooki fin lay dey. Nañ leen dem, lépp lu ñuy pexe ci bismillah, Yàlla dina leen ko toroxal ci tadd lii nii ci aram tarakay fa. Bu leen kenn njuy, bàyyi leen di gaaw a gëm wax. Macky Sall li mu wax naan dama bëgg ñu campagne ci jàmm yooyu nekkul ci moom, bu leen ko sax xalaat. Macky Sall chaque jour bu waxee droite jaar na gauche, lu leer laa leen wax, loolu ma leen koy fàttali. Farba Ngom ak xaw ma nag, Farba Ngom nee na waa Pastef du ñu dem campagne yi Fuuta. Farba Ngom yaa mën a fen. Xam nga lu tax mu ne duñu fa campagne? Xam nga lu tax? Parce que seen kàcc la ñëpp suur ba pare. Fuuta Farba Ngom amatu fa dara, APR amatu fa dara. Xam nga lu tax amatu fa dara? Dañoo fen a fen ba ñu daw leen. Léegi nag fen yooyu nag, Fuuta ni mu leen weddee, loolu nañuy suturaal seen bopp. Bëgguñu waa Pastef dem fa, ñëpp gis ni, parce que image yi day dem ci tubaab yi yëpp, ñëpp gis ni kii dëkkam ñëpp ko baax. Léegi nag image boobu nañuy nëbb, moo tax bëgguñu Pastef dem campagne fa, dinañ fa campagne ba toroxal leen. Yéen mën ngeen lebal Yàlla lu bon, ngeen lu bon du wàcc seen kaw. Yéen a mën a fen, yéen a mën a fen. Yéen Yàlla di leen wér, yéen Yàlla àndul ak yéen. Lu ngeen def Yàlla xawi seen sutura, lu ngeen def Yàlla xawi seen sutura. May wax Macky Sall naan titre foncier Fuuta foofu nga xam ne xaw ma ay pétrole yooyu moo fay feeñ, mu ne titre foncier, titre foncier boobu sama titre foncier la. Eh waay sàmma ndaw, allahu akbar. Ku naagu daagu, ku daagu ñu romb la. Macky Sall dinañ la romb, dinañ la romb ba ngay jooy. Te Macky Sall ñii ànd ak yow di la wër ak ñi ngay fay ñuy saaga yëpp, Yàlla dina la ko fay, parce que ñoom ñëpp après dañuy rocceeku dem, yow yaay wéet ak sa gàcce, sa toroxtaange. Macky Sall, gis nga ñii ngay wax ñuy am saagal ma, saagal ma, ñooy wëlbati ko complot la yow Macky Sall daaneel la. Loolu nga gëm ko nag, bu ko gëm nag, mais nga bàyyi ko xel. Macky Sall, ñi ngay saagaloo ci télé yeeg yooyu, xoola ñooy wëlbati ko du wër wër Ousmane Sonko di ko baalu ak après kàmbal la yow. Man maa la wax lii te ñu ngi ci parce que Sidi Ahma moom baayam mi ngi doon wut permission pour seet Ousmane Sonko, ñu lànk. Waa kër Ousmane Sonko lànk. Ma xamal la ko nag, bilaay ñu ngi lay pompere ngay jóg di dem, waaye boo xamoon ñoom li ñu lay paxeel. Allahu akbar. Waaye nag kuy def lu bon, lu bon lay fayeeku, lu bon ngay fayeeku. Ñi nga yaakaar ni ñoo lay saaga ngay kontaan, ñi ngi lay pare du la toroxal toroxtaan bu bon. Yow li lay toroxal sa biir pale bi, li lay toroxal sa biir pale bi, yaa ngi leen di jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, di toog ak ñoom di waxtaan. Waaw, duñ la mës a défendre incha Allah bu ngeen dajee ca pale ba, parce que loolu Yàlla moo la koy fay, du man du keneen, Yàlla moo lay fay loolu.
Say waay yi nga yaakaar, sa mbokk yi nga yaakaar di génne ci armée bi, ñii du dugal ñi dugal ñi, ñooñu ñoo lay def lu bon, nga bàyyi ko xel. Sénégal gi ngay manko, gis nga Sénégal ñi ngay complot, ñi ngay complot ñoo wëlbati ko ànd ak askanu Sénégal toroxal la Macky Sall, parce que loolu nga lebal te Yàlla dina la ko fay. Bul ko gëm na, mais nga bañ ko fàtte. Dama ni Sénégal, képp ku wooteel ku dul Yewwi Askan bi, képp ku wooteel ku dul Wallu, wooteel nga ay góor jigéen, wooteel nga ay formation, wooteel nga ñuy tëj askan bi, wooteel nga ñuy rendi askan bi, wooteel nga ñuy taal ay liir, wooteel nga ñuy fétiche askan bi, wooteel nga ñuy sacrifice ak askan bi. Muy leer, APR bu mu am dara ensemble, ñu ngi pare pour sàcc. Parce que nag campagne bi, kaay ma xamal leen de, da leen a bett de. Gis nga manifestation bi, défaite boobu ci ñoom ba tey seen xol yi dafa tàng. Mimi Touré fépp fu mu taxaw yuuxoo leen ko, te leen nag xamal naa leen ko, fépp fu ngeen gis APR mu fees dell ay nit campagne am, wallahi ay fen la. Xam nga lu ñuy def? Dañuy yónnee ña jiitu, ñu jël dëkk ba fay leen xaalis, ñu ñëw géewal leen, ñu ne comme ñii dañoo fees pour bu ñu compter carte yi ñu sàcc. Déedéet, ñun suñu xel la ñu àndal de. Déggu leen ma de, APR mi ngi mel ni tey ñu war a ñëw Pikine, dañuy fay waa Pikine ku nekk jaral na leen bopp bu ne 20 000, ñu génn ñëw ci terrain bi fees fa dell. Xam nga li ma leen wax, ngeen ne waaw ñii ñun ne leen topp, kenn topp leen. Léegi ñooñu nag ñooy lekk xaalis bi dem woteel waa Yewwi Askan Wi, parce que bu leen fàtte ne Abdoulaye Wade ba muy daanu di gis ngeen ba muy campagne, nit ñi dañ koo wër, mais anamu ba mu campagne ba pare moom ci boppam affaire bi defet bi da koo bett. Macky Sall aussi noonu la,